Boy Diop 2 ngoog. Boy Diop 2, nuyu naa la. Ndeysaan, le grand champion Boy Diop 2. Jinne ñaa ngi nele, jinne ñaa ngi nele, ndeysaan. Lu mu commenté wul baaxul. Yàlla na Yàlla may gudd fan, Yàlla may borom kër bu baax, taalibe Seex la, taalibe Seex. Ndeysaan, sama xarit la. Boy Diop 2, neuf combats, neuf victoires. Su ma juumee nga wax ma, Boy Diop. Tey mooy dixième bi. Caatu Ngewal moo daanoon turandoom. Tey vengeance lay ñëwee. Caatu Ngewal daa dugg Yëmbal. Ay waay, Boy Diop un ngoog, ay waay, sama xarit a ngoog. Boy Diop un, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay fay, père.
Boy Diop, yaa andi tey sa turandoo.
Waaw, maa ngi sama turandoo.
Boy Diop, noo gisee sa turandoo?
Waaw, sama turandoo tey mi ngi ci forme, entraînement na, macha Allah, xale la.
Waaw.
Yëmbal, Malika, Kër Masar, ñëpp wuyu si nañ ko.
Dëgg la.
Ñu koy ñaan Yàlla may ko ndam sewit. Te àdduna damaa bëgg àdduna tey fii lañ koy sumile sap.
Mais ki muy bëre bëre naag yow daal la.
Loolu jeex na. Caatu Ngéwél nee naa ko keroog, boo njëkkee woon ci Diop 2 doo dugaat Yëmbal. Waaye loolu la Yàlla dogal. Waaye tey ji suñu rongo lépp dina fer.
Tey dina fer.
Xale yi ngi ne askan Yëmbal, Yëmbal, Malika, Thiaroye, Kër Masar, ñëpp nekk ci ginnaawam. Suñu yaay Fatou Kiné Diop ak xale yi benn baak ñoom Sola, mag ñoom ñëpp nekk ci ginnaawam jàppale ko.
Dëgg la.
Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam sa bit. Te incha Allah si kanam bi leer nañ day confirmé dixième victoire.
Ndeysaan.
Confirmation. Kii xale la, na ko nit ñi ñaanal. Réew yi topp ci ginnaawam.
Waaw, ma ñëw. Dama rek, incha Allah rabbi.
Waa di borom am soow bi.
Soow lépp ñëw na.
Damaa bëgg ngeen di ma ko ci plateau ma ñett.
Incha Allah rabbi, RP bi léegi-léegi naa la may kas soow nga naan soow.
Ah, Diop doo ngi noonu moom.
Mais Boy Diop 2, ki ngay bëre bëre naag sa turandoo.
Wala ndox yi, ndox yi mën na dem fële, ndox yi.
Toog di jooy si cumukaay bi. Tey xanaa bés bi nga doon xaar.
Ah, bisu tey bi Yàlla ma suñu borom suturaal, may ma ndam si kawam. Te dinaa ko daan incha Allah rabbi su neexee Yàlla.
Caatu Ngewal dugg na fa Yëmbal, door leen 6-0. Baat da ngay bañ septième bi xanaa.
Non, dinaa ko indi tey, tey maa ko indi tey, bu tey rango yëpp dina fer incha Allah rabbi.
Mais waxoo loolu, mais veer yi, veer yi lan la?
Waay, xale la. Lamb xale.
Lépp xale koy def.
Sport xale koy def ak mag mu sawar te caat sawarul.
Ñu dem foofu. Diop 2. Le phénomène de Yeumbeul est là. Boy Diop 2. Le phénomène de Yeumbeul est là. Le phénomène de Yeumbeul est là. Grand, looy wax ci le phénomène de Yeumbeul?
Sa Thiès bu ndaw, Sa Thiès bu ndaw.
Sa Thiès, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la, père.
Sa Thiès, looy wax ci le phénomène de Yeumbeul?
Non, lii jagleel la. May Yàlla la am. Kenn xamul lu mu doon. Mais dañu ñaan Yàlla, Yàlla suturaal nu. Dañu ñaan Yàlla suturaal dara leen di ñaan. Cat la leen bañ ñu jiit ñu gisaat. Mais leneen lu ci am rek, sant Yàlla bu baax a baax.
Yàlla.
Bilaay walaay.
Jërëjëf Sa Thiès. Grand, looy wax ci le phénomène de
Waaw, sumbi léegi nii, waaw. Ma ne nga xool lee te gars yi ñëwaguñ.
Ñëwaguñu.
Waaw.
Man damaa jommi ba ma ñëwee gis stade bi fees.
Kon gis nga.
Te booy añaguñu.
Xool nga kon.
Xool naa.
Gis nga.
Booy bi lan la?
Kii mooy Diop 2.
Diop 2.
Gars yi dañ ko topp mbapat. Moo tax ñu topp ko, sañ ko topp arène nii. Gars ku mënul dara kenn du la topp. Borom soo maa ngi nii ñëw na.
Borom soow mi.
Waaw, si kanam.
Ndeysaan. Boy Diop un ngoog.
Dem nañ jàll.
Boy Diop 2 ngoog. Ndeysaan, gis ngeen. Waa ji nee na ma jëlal fële, mooy filmé, ndeysaan. Nee na mooy, nee na naa jël fële. Lii yëpp waa Yëmbal la. Te booy añaguñu. Boy Diop 2.
Waaw, waaw, waaw. Waaw, jëlal, tibbal. Tëbal, tëb ko, tëb ko, tëbal, tëb ko, tëb ko. Waaw, waaw.
Mu ngi wër, mu ngi wër, mu ngi wër géew bi.